Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a laantewaat ak biir ak yéen ci réew mi fi nga xam ni fi la toll ci ay nit ñoo xam ne ñi seen yittey suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, mooy sànq nit ñi, sànq seeni moroom, góor ak jigéen. Nga seen leen ñuy théoriser théorie yoo xam ne yii sori naag lislaam ji nga xam ni moom la Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala tegoon ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni am na li ñu war a yombal, ñu yombal ko, ñu jafeel ko. Am lu ñu war a jafeel, ñu yombal ko. Te ñi nga xam ni seen xam-xam àggu fa, ñi ci des seen yeewu àggu fa, rawatina ndaw ñi, lu leen féréw li yóbbu leen ci loolu day yomb. Nga seen ay nit ñoo xam ne ñi yu bees lañu indi. Yu bees yooyu am na ci yoo day weddi julli, am ci yoo xam ni day nasaxal koor, am ci yuy nasaxal aji Màkka, am ci yuy nasaxal joxe zakat. Kon ana ponk lislaam yi? Kon su boobaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lislaam ci ñeenti ponk lañ ko tabax, muy julli, woor, joxe zakat ak dem Màkka. Ginnaaw bi nga waxee ashhadu an laa ilaha illallah, ñu ne kan mooy juróomeel ba. Nga seen ku taxaw naan, ñu koy laaj lu tax julli woo wala lu tax julli bokkul ci sa programme, mu naan nan la ñuy jullee, di indi ay théorie naan iyaakaak wa iyaaka, kii naan ko ñaari keef yooyu ci la lépp yi julli ne, mu naan ko boo ne asalaamaaleykum, xanaa bu doon Yàlla da ngay jullil da nga naan asalaamu aleyka. Yu fi tappale yoo xam ni yi fa commencement tappale yam, fa tappale yam fa la ñu tàmbalee ñoom. Ay jaahil. Nga dégg sax keneen ka ca wet ga di ko da daganalal, wala ma ngay indi ay aaya yoo xam ni xamul sax na muy taree aaya ya, indi ay xadis yoo xam ni réew mi moo jàllaañoo. Te ñun mënuñoo toog di seetaan ñooñu di théoriser guddeeg bëccëg, di gëlëmal nit ñi, di jaxase seen xel. Ñu am responsabilité nag wax leen ngeen moytu, ndax bu ëllëgee bu ñu taxawee ci suñu kanam borom ñun ñu am lay. Ndax lu bon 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 ñun gindiku nañu ci loolu, ñun deñ nañu réer ci loolu. Kon faaw ñu wax leen ko, bu ko defee ñun suñu responsabilité dégagée, yéen a ci des. Jëfandikoo leen seen xel yi tuuti ngir Yàlla. Su fekkee ne da ngeen a bëgg leneen loo xam ne lii bokkul ak li Yàlla yónni woon yonent bi, am ngeen ci plein droit, tànn leen ngeen dem fële samp fa seen garab di wër, tànn leen ngeen dem fële yeew fa seenum xar di ko jaamu, tànn leen ngeen di doxal leneen lu bokkut ak julleek woor ak zakkaat ak dem Màkka. Waaye am ngeen lu leen doy sëkk su fekkee ne da ngeen a bëgg a doon ay jullit ci wàllu jub, jubal, sàmm xàqu sa mbokk, xam sa xàqu njaboot, xam sa xàqu dëkkandoo, yar sa njaboot ci lislaam, yow ci sa bopp góorgóorlu ci sa bopp, di aar say jikko, di jéem a dindi ñaawteef ak tilim tilim yi nga xam ni ñoo nekk ci sa xol bi te xëy na jara xeex ak yow, matale say farata ak say sunan. Loolu doy na la sëkk ak barke. Doon doo fa nekk di lijjanti naan lii su ma ko jàngee am lii, ñu naan la boo werdee lii am lii, soo ko kiyee xaalis dana la dikkal. Xaalis bi ngeen def ci seen xel yi, alalu àddina yi ngeen def ci seen xel yi, dàqante beeg buuxante beeg xëccoo bi dem na ba mujj fi mu ne nii nit ñi doonatuñu ay nit. Mbokk yi, nañu dal te xam ni suñu borom tabaraka wa taala am na lu mu warloo woon ak ñun, waaye dafa am lum ñu ca chartoon, dafa am lum ñu ca chartoon. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni ma uridu minhum min risqin wala wa ma uridu an yut'imuuni.
Inna Allah huwa razaqu zul quwwatil matin. Soo gisee suñu borom di wax ginnaaw ba mu ne maa bind doomu aadama ak jinne ngir ñu jaamu ma, binduma leen ngir lenn nag lu dul ñu jaamu ma. Mu ne bugguma ci ñoom ñu jox ma wërsëg, soxloo ma ñu leel ma. Lam ca jublu mooy maa leen di wërsëgal, maa leen di jox ñu lekk. Kon nag mu tegaat ca ne maay wërsëgalaa kon bi, maay wërsëgalaa kon bi mooy razaq. Kon suñu borom nañ ko gëm, nañ ko doyloo. Wërsëg, gis ngeen fi ay doomu aadama yoo xam ni xam-xam mayu leen ko, doole mayu leen ko, ab juddu mayu leen ko, njàng mu sori mayu leen ko, lenn suñu borom lay coobare woo. Ñu xëy benn bés jot ci wërsëg loo xam ne lii ña ngi cay faj seeni soxla, di ci faj soxla seenu njaboot. Kon ku sa bés jot suñu borom ñëw. Waaye na ngeen dal te teey te moytu ñi nga xam ne ay piège lañ leen gasal, fas leen yéen a tàbbi ci loo xam ne da leen di soril ak seen borom. Su ëllëgee ngeen dajeeg Yàlla, fekk fa meram, fekk fa sànjeem, seen àddina yàqu na. Kon ngeen dem àllaaxira du ngeen fa fekk dara, wala yaasu billah. Loolu yéenew ñu leen ko. Na ngeen tey déglu ñi nga xam ne ñii bu ngeen leen dégloo daañ leen laaye biir, teg leen ci yoonu jub ak jubal. Réew mi jaxasoo na, ay yéeféer ñoo fi gën a bari yoo xam ne yii dañoo bëgg a yóbbaale nit ñi ci seen kéeféer ga. Julliw ñu dañuy bëgg ku leen ci wettali, wooruñu dañuy bëgg ku leen ci wettali, defuñu lenn lu neex Yàlla dañuy bëgg ku leen ci wettali. Su ko defee bésu penc ma ngeen ànd ak ñoom taxaw ca kanamu suñu borom di poñente. Ko defee foofu la ñuy yemale kàddu gi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.